Dal leen ak jàmm ci la yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien. Kenn musta xalaat benn yoon ne docteur Cheikh Tidiane Gadio danañ ko joxoñ baramu tuuma ci mbirum mbuuxum ger wala sax ci mbirum njuuj njaaj. Moom docteur Cheikh Tidiane Gadio, doomu El Hadji Ousmane Alioune Gadio, nekkoon combattant ci Seconde Guerre mondiale. Cheikh Tidiane Gadio, ministre des Affaires étrangères bu réew bu Sénégal ba woon, donte ne maître Abdoulaye Wade jëruñ yu bëri yu mu àndoon nag tey jëlee ñu ngi leen topp ci alal julewut ak dab dabal, waaye moom musuñ koo joxoñ baramu tuuma ci li ni mel. Tey jëlee yéen cabinet, kenn musta xalaat wala sax ngay gént benn yoon ne Cheikh Tidiane Gadio ni mu mel ak li muy taxawoo danañ ko joxoñ baramu tuuma ci mbirum Samba Boy. Tey jëlee li ni mel, yéen cabinet moom la yoon Amérique bëgg dëggal ci askan wi yëpp ne docteur Cheikh Tidiane Gadio doon yëngatu ci mbirum njuuj njaaj. Atem bi niki tey ca New York lañ ko war a amal. Rewmi Quotidien, waa FBI yi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu gëstu bi, ñoom ci boppam yaakaar nañ ne am na mboolem dossier di preuve yoo xam ne dana leen dimbale tey jël ba ñu woon askan wi yëpp ne Cheikh Tidiane Gadio ci boppam niñ koy joxoñ baaraamu tuuma ci mbirum contrat ñeel pétrole la diggante réew bu Chine ak réewum Tchad, moom ci boppam moo doon dox diggante bi di intermédiaire. Rewmi Quotidien, Cheikh Tidiane Gadio ci boppam réew bu Amérique dana ko atte ci liñ koy joxañe baaraamu tuuma ci wàllu lobbying ñeel mbirum corruption, ndax dëgg la wala du dëgg. Moo tax Rewmi Quotidien tey jëlee lay Cheikh Tidiane Gadio di xam ëllëgëm ci lu jëm ci lañ koy joxañe baaraamu tuuma ñeel mbirum contrat ci wàllu pétrole. Jamono jojale moom fii ci Sénégal, maire bu Ndakaaru mi ñu joxoñ baaraamu tuuma ci mbirum caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru, ab atem dàq nañ ko ba 3 fan ci weeru janvier bi ñu dégmal. Avocat yi koy lay yéen cabinet bu ñu moy la bëccëgu 3 fan ci weeru janvier 2018 dana am ñu bëri ñoo xam ne ci ñoom duñu bokk ci atte bi, ndax yoon ci boppam moo leen koy gàntal. Ñu ni mel yéen cabinet, donte ne sax atte bu njëkk bi ñu doon amal ci ay bés wi ñu génn ba bu ñu ko dàq, bokk na ci El Hadj Diop mi nga xam ne moom itam yoon da ko gàntaloon ne du bokk ci atte bi, ndax yoon ci boppam may gu ko mu bokk ci li ni mel. Li moom El Hadj Diouf ci boppam jàpp ne sax fi ñu toll nii day xaar bëccëgu 3 fan ci weeru janvier dong, ndax kenn mënu koo tere mu solo robb kii di meeru Ndakaaru Khalifa Ababacar Sall. Yéen kabi di Walf Quotidien du maître El Hadj Diouf dong kay moo narta bokk ci ñi layal Khalifa Sall, ndax dana bokk ci ñooñale tamit kii di maître Aïssata Tall Sall ak maître Souleymane Ndéné Ndiaye. Atte biñ ko war a atte ni ki 3 fan ci weeru janvier, yéen kabi ne bu bés bi yegsee danañ xam dëgg-dëgg ñan lay yoon di bay ñu layal Khalifa Sall ak ñan lay yoon di gàntal li ni mel. Maître Ousmane Seye ci yéen kabi lu jëm ci mbirum Khalifa Sall ak liñ koy toppee moom na askan wi génn wàllu politique ci mbir mi ni mel, ndax wàllu politique moom amu ci tey amu ci ëllëg. Te moom maître Ousmane Seye ci yéen kabi di Sud Quotidien, fii ci réew bu Sénégal moom dossier politique musu fee am te du ma sa am. Vox Populi ne li am dëgg-dëgg ci gaaw bi ñu génn ca diwaan bu Kaolack mooy ay socialiste yu bëree bëri yoo xam ne bëri ko ci gox yi fasanti ko, ñoom ñëpp ay jegeñaale Khalifa Sall lañu, ndax Khalifa Sall ci boppam la ñuy ñaawlu anam bi nga xam ne bi ñu ngi ko koy toppee ak lu jëm ci néew doole gi nga xam ne gi ñu ngi ko bëgg a néewal doole ci Parti socialiste. Vox Populi ne ay rebelle dëgg-dëgg ñu taxaw fépp ci biir Parti socialiste, ñoom ci boppam ñoo taxaw ne dañuy déclarer guerre Ousmane Tanor Dieng ak ñi mu ànd ak ci biir Parti socialiste. Khalifa yooyu gannaaw ndaje mu yaatu moo xam ne mi amoon nañu ko ca diwaan bu Kaolack. La Tribune fi ñu toll nii kay Parti socialiste wax ji mooy ne Parti socialiste xar na ñaari ñaal, ndax fi ñu toll ñi nga xam ñoom ñoo ànd ak Khalifa Sall ak ñi ànd ak Ousmane Tanor Dieng bokkutuñu saawo. Ki amal saawo moom di wéy di wër di nemmeeku gox yu bëri ci réew bu Sénégal jamono ji ñu toll mooy njiital parti Rewmi Idrissa Seck. Rewmi Quotidien Idrissa Seck ci boom ngay daanaka gis na ni dëgg-dëgg fi mu wër fépp président Macky Sall ak gouvernement ngam dañuy jaay suuf si ak di ci def lu leen neex, mboolem loo xam ne jëm na ci ay ressources yoo xam ne askan wi ñoo ko war a jëfandikoo rek, président Macky Sall ak àndandoom teg nañ ci seen tànk. Rax ca dool tamit askan wi ni ñu sonni dëgg-dëgg Idrissa Seck président Macky Sall ci boppam moo leen yëgut, wéggu leen, bayu leen xel. Rewmi Quotidien gannaaw ëllëgoo grève yi nga xam ne aiguilleur yu aéroport international Blaise Diagne bu Diass nekkee woon nañu ko tagga témbe ga amoon ci wàllu liggéey ba, ñoom ci seen bopp gannaaw waxtaan wi dox seen diggante ilimaanu jëriñ bu Sénégal Mahammed Boun Abdallah Dionne mujj nañoo dakkal grève bi ni mel. Moo tax yéen kaay bi di Rewmi Quotidien Mahammed Boun Abdallah Dionne nekkaan na médiateur dëgg-dëgg ci lu jëm ci aiguilleur yooyu. Observateur ne donte ne dakkal nañu seen grève boobu la, waaye jafe-jafe yi nga xam ne aéroport ba indil na ko ca diwaan ba ñu ko samp moom foo ko takk rek wees na ko. Yéen cabinet lu ci mel ni waa Diass ak ñu dëkkee ca wet ga Souleymane Ciss moom jàpp ne fi ñu toll ni riir ab yoon yàgg yëngu-yëngu yi nga xam ne moo ca daal di am, jàpp ne sax fi ñu toll ni daanaka këram day dem ba si yàgg day yaakaar ne day mabbu. Bu dee Moussa Ciss moom jàpp ne fi ñu toll ni riiru ab yoon yàgg coow la fa am, daanaka moom jàpp ne fi ñu toll ni bu ñu muyul askan wa dëkkee ca wet ga ñoom ñëpp danañu mujjoon nekk ay tëx. Dakar Times ne mbir meneen mu doy waar moo xam ne moom itam am na ci lu jëm ci wàllu concours ñaar commissaire de police yi, donte ne amoon nañu concours ba waaye résultat yi surtout que résultat gënu ko bon, résultat yu bon yi ni mel sax moo tax yéen cabinet kii di ministre de l'Intérieur Moo tax booba tey génnegul li nga xam ne mooy résultat yi ni mel. Benn jàngalekat lañ warta fay salaire bu fekkee ne dafa rek soobu ci ab grève ne du ko bay benn yoon. Kaddu yi maître ma soxna kan, njiital SOS consommateur, nekkoon ganu émission Grand Oral ci Rewmi FM ci gaaw bi ñu génn. Moom aw kaw bi ne terewun kenn mu dem grève, waaye jàngalekat bu dem grève, état bu Sénégal waruloo fay, ndax lii bu état bu Sénégal wéy di leen fay, mën nañ ko jàppe ne détournement de deniers publics lay doon.